نحن أولاد تجاني أبوة المعاني. نحن
أولاد التجاني
أبوة المعاني. Sëriñ Cheikh ne نحن أولاد التجاني أبوة المعاني.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa ni dañu koy maf ñand rek, def ko na ko sunu wayjur Alxaaji Njaase Bay daan defe. Dañu wax ni Baye Njaase nee na xaalallaahu boo dégg wala xaala rasul ci dama ni lay mujjee. Kon nag balaa càgg ñu ne dama ni, ndax temps bi dafa xat. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xamante ni moo ñu may jotaay bu rëy bii. Fekke woon nañ ko 2 at ci ginnaaw. Li fi xew bari na lool, waaye Yàlla mayaat ñu ñu fekke tey. Kon ñun ñëpp nañu àndandoo sant Yàlla. Yàlla na nu yàgg may nu yàgg a fekke, waaye bu nu fekkee Yàlla na nu ko tal. Ñuy julli te sëlmal ci ki nga xam ni mooy songu sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan rek la Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick ñaan, mu ni fii ak piccum pool mi ngi jooy doomam, waaye fii ak xale bi mi ngi capp daa, mu ni salaatu ak salaam Yàlla bu muy den di dal ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël nuyoo teg ko ci sunu sang bi fi toog, nga xam ni la imam Shafi wax, saa yu ma dajeeg Serigne Bay Kase, bayit boobu day nekk sama xel: yaa ahla bayti rasulillahi xubbukumu llahi fi lqurani anzalahu. Jërëjëf, loolu rek lañu soxla woon. Kon ñu bëgg leen waajib la ci ñun. Kon Chérif, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Bu doon sëtu Cheikhuna Tidiane sax, li Seydi Hadji Malick wax ci Kifaayatu Raahibin ni Seydina Muhammad mu jug dundam daana dénkaane ay njabootam. Kon Chérif, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay ñaanal lu sama bi séddale Yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Seydina Muhammad. Waaye ñu nuyu it sunu sëriñ, nga xam ni sama xarit, sama rakk day faral di wax, muy Mouhamed Bay, mais day faral di wax ni ku nu jaay lekk sa njëg moomatoo sa bopp. Muy faral di wax ñun ñëpp suñuy wayjur dañ ñoo jaay. Kan la ñu jaay? Cheikh Seydi Hadji Malick, ba pare lekk njëg la, kon moomatul suñu bopp. Ma cay teg nag sant Yàlla bu baax a baax biñ ñu jaayee koo xamante ni kenn du nu accam, muy Seydi Hadji Malick. Kon sëriñ Sidi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, dina jox nuyoo ki nga xamante ni mooy xalif général des Tidianes, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu koy ñaan rek yal na Yàlla doolu ko wér, yal na Yàlla fekk fanam. La ma waxoon keroog ci asiyaay rek, ma ne sa baay ba Serigne Cheikh dafa wax ni as-sumtu hukmun, nee na noppi pouvoir la boo xam man Al Maktoum gisuma pouvoir bu mu toll. Waaye sa baay boobu ñun ñëpp naw nañ ko ci loolu, yal na Yàlla doolu ko wér. Jox lay ziyaara Serigne Maodo Sy, nga xam ne wax naa keroog ci asiyaay yi, ma ne ñun njaboot Alaaji Ndiasse Bay dañoo amee njukkal bu rëy Serigne Maodo Sy, ndax xasida bu rëy bi nga xam ne bind na ko suñu baay, te nag ku teral sa baay rek jàpp ne yow la teral. Kon ñu ngi lay jox ziyaara Serigne Maodo Sy, di la jox it ziyaara Serigne Mbaye Sy Abdou, jox la ziyaara sa mag sa xarit Serigne Moustapha Sy Al Amin, waaye ak Serigne Babacar Sy Al Amin. Kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu. Waaye Yàlla def nag man mii mu nekk sama xarit, sama sëriñ la nag, waaye nekkee sama xarit, ndax lu baree bari maag moom ñu ngi koy seet muy rafetlu, ndax njaboot leen rek la am mooy ku ko sagal, te fu ñu daje ñu moom mu sagal nu. La ca mujj mooy keroog bu ñuy tudd mu bàyyi tër yëpp ñëw teral sëriñ bi. Yàlla na Yàlla sagal ci barke Alquran. Waaye ñu nuyu ki nga xam ni su fi bàyyi Ndiasse toogoon ci moom la ñuy tàmbalee, muy Baye Mansour mii nga xam ni ni ko Cheikh Samb waxee rek, muy moom mi leen fi dese, Baye Moustapha ak Baye Adi sama turandoo. Ñu leen di ñaanal rek yal na Yàlla guddal seen fan lool ci barke Seydina Muhammad. Baye moom mage na lool, waaye du tax du dara. Ba bu ñuy daayira ci buntu kër gi sax dañoo génn pour taaral jotaay bi. Baye, yal na Yàlla guddal sa fan. Waaye foofu la ñu wàcce ci Serigne Mansour Mbaye mii di doomu Alxaaji Ndiasse Mbaye. Serigne Mansour dama ko woon ni ko ah Chérif Hamza day ñëw ànd ak Serigne Fata Sarr.
Ma doon xalaat nag fu ñu dal, mu ne ma yow looy xalaat fu ñu dal, yow woo ma rek nee ma damaa bëgg ñu dal sa kër. La ca war lépp it noonu la ko defee, ànd ko ay soxnaam. Ñu koy ñaanal Serigne Mansour, Yàlla boo ñàkk ci teraanga, te ñii ku leen teral dootoo ñàkk teraanga. Yàlla na Yàlla saxal teraanga sa loxo ci barke Seydina Muhammad. Bu doon teraanga jooju rek, teew bii nga teewe rëy na lool ci ñun. Masama bi nga ne Chérif bi ñëw nag, maa ngi koy dalal ni ma nag ñëw ci borom Hamza Voyage, loolu du hasard, ndax kii mooy Hamza Voyage, di yóbbu Makka, di yóbbu Fès. Chérif Hamza ñëw dal këram, sëñ Fata ne ma loolu du hasard. Kon sëñ Mansour, Yàlla na Yàlla barkeel seen biir. Waaye ziyaare ki nga xam ni mooy sama ndijaay, mooy ndijaay Pape Mbaye, moo jiite sax, ñu ngi lay nuyu moom ñi mu àndal ñëpp. Yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Muhammad. Ñu nuyu waxuma laa sax ni fi teewale préfet, waaye mbir yëpp lettre sax moo ko saisir yóbbu ko. Kon nag sëriñ bi soo toogee loolu dinañ la ko seedeel. Ñu koy ñaan rek moom sëñ Mayoro, yal na Yàlla guddal fanam, ndax fii mu nekk jàpp naa ne taalibe yëpp ñu ngi ci yëg seen bopp. Kon yal na Yàlla barkeel seen mbir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñuy sunu benn xarit muy Mëgëy Caare. Mëgëy Caare nga xam bu ñu ko tuddee góor gi xalifa dugg na, waa VIP shop it dugg nañu. Mëgëy Caare dama ko woon ni ko ah Mëgëy, xadara bi ne ñëwaat na, munuma insha allahu rabbi lu fay chaise man Mëgëy naa la ko indil, naa ko transporté indi la ko. Moo ñu indil chaise yi, chaise yi fi nekk yëpp indil ñu maquette yi, transport bi moo ñu ko assuré. Kon bu ñu ñëwee teew sa kër bi dinañ la ko seedeel. Moom mu nekk DMTA, ñu koy ñaanal moom Mëgëy Caare, lu mu dugg rek Yàlla na ko Yàlla sagal ni mu ñu sagale ci barke Seydina Mohamed. Moog waa VIP yëpp nag. VIP nag bu ñu ko waxee doomu Mansour Mbaye Dieng muy Seydou Mbaye moo nu boole ak ñoom moog Ousmane. Lu ñu xewle rek maa leen koy taxawu, moo tax ñoom taxaw nañ ñu, waaye yal na leen Yàlla taxawu. Waaye ñu ziare Baye Pakala, nga xam ne jotaay tey bii Baye Pakala def ñu ci liggéey bu am solo. Keroog bi ma ñëwee seetsi ko, jaar ko ci doomam Adama, dana ma ci cartonu Yàlla ak mbaaxam, village yi nekk fii yëpp nañ leen mobiliser, incha Allah dina ñëw ci bis ba. Te noonu mu ko waxee noonu la ko defee, boole ci ay ñaan. Kon góor gi Pakala ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla dolli wér te yal na Yàlla guddal fanam. Waaye ziyaari sa mbokk mi nga xam ne sa mbokk mu tedd mi Yàlla def mu séddoo ñu itam, muy soxna Ndeye Astou. Nu ngi koy ñaanal rek moom soxna Ndeye Astou, yal na ko Yàlla may gudd fan, ni muy sagale njaboot gi yal na ko Yàlla sagale ci barke Alquran. Day toog ba càgg ñuy envoyé ay message, nga xam ne loolu ak mbaaxam na rek. Ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli ko wér. Saa su ne daana ma yow maay sama ndax bàyyi yaas. Kon ñu ngi koy nuyu moom soxna Ndeye Astou ak ñoom Maodo Malick Kébé ñi mu ànd ak ñëpp rek, ak ñoom Ndiak, leen jox ñoom itam seen wàccuwaay. Waaye nag di nuyu daayira yi, parce que lu mel nii ku ko taxawal du xaari rek, waaye du waa Abnaaw bu Cees kese, mais am na ñu jàpp, ñu ciy jiital sunu mag El Hadj Pape Faye. Macha Allah, keroog ba ñu waxtaanee ak Serigne Fata ba jàpp dat bi, dama koo seeti ba këram, dama koo seeti ba këram, waxtaan ak moom ni nga xamante ni nan la xalaate bis bi doxee ko. Macha Allah, conseil am ci jox yëpp moom la ñu doxale. Ñu koy nuyu moom Pape Faye, coordination des jeunes Tidianes de Thiès et banlieue, ñu koy ñaanal yal na Yàlla dolli ko wér. Waaye it Pape Mangone Samb nga xam ne ëttu Maodo moo ko dirigé, macha Allah, moom itam def na ci communication bu am solo. Ànd liggéeyal Mam Maodo, ñoom démb lañ ma woo, ci fajar lañu fi ñëw, ndox mi fi nekk yëpp ñoo ko séddale, ñu leen di ñoo ko fi indi séddale ko. Ñu leen di ñaanal yal na Yàlla dolli seen teraanga. Ak sunu mag muy Moustapha Niang Bachir O, moom itam indi na fi ndox mu baree bay suba, ñu koy ñaanal moom itam yal na Yàlla dolli ko wér. Ak waa daayira nga xam ne sa daayira la, sa wayjur moo ñu boole ñoom, muy daayira université de Thiès, nga xam ni ñoom yàgg nañ fi lool, ñëw taxawal wasifa bi, ñëw ànd nit ñi ci xadara bi. Ñu ngi leen di ñoom itam ñaanal lu ñuy njàng rek yal na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaare daayira yëpp rek, xam naa ne bu ñu doon tudd daayira yi fii la ñuy fanaan, waaye sëriñ bi waa Abnaa Xadara Tijaani bu Thiès na nga leen ñaanal. Xam naa ni foofu sax fa la ñuy mujjee, ndax ak cant ngërëm amee nañ ko kii. Gis nga sëñ Fata mii amee nañ ko cant ngërëm bu rëy. Gis nga ñoom Xaaji Mansour xam nañu, sama ñoom di yaay xam nañu, ñoom Ousmane xam nañu. Wallahi alazim buñ ñu dégg mukk ci lu ñàkk fayda. Ku ñuy ànd rek boo nee ñàkkal fayda ñu bàyyi fa dem, waaye nag ku ñu wan fulla ak fayda wan ñu ak yëgee ñu yëgee ñu itam. Mais moom mii yëgee googu la ma woo. Fata fu mu toog mi ngi may woo di ma nemmeeku. Yenn saa yi la mu lay wax sax du ku lay woo ne la bis bi ñëw na, La ma sëriñ ak doon defal naa la ko defal, day ñaan ñaan sàngam, day def nangam. Kon kooku jàppe na la ni mbokkam, jàppe na la ku mbokk la. Nee naa ko matal nga jëmale ci man, xëy na maa des, waaye lu la sëñ Abdou waxoon ci man rek yaa ngi koy matal. Ndax moom mii gis nga kër Seydi Hadji Malick ànd ak kañu la boolee def la ñu la sant, waaye du ànd ak la neex def la la neex. Su ma bëggoon def la la neex, bisu Baye Ndiass laay woote, jàpp naa ne fii nit ñi nañ ñëw, mais kii sëñ Abdou ma boole moom, te lu ko sëñ Abdou waxoon rek def na ko ci man ba def loo xamante ni kawe na sama jot. Sëñ Fata, yal na Yàlla guddal sa fan. Bis bi Makka kii la ko fekk Maroc, waaye dañu ma il faut ma dagg bi ñëw ndax koy ànd bis démb la ñëw, démb tey di bis bi. Kon sëñ Fata, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla sagal la, yal na Yàlla teral la. Gis nga am naa xale tiyaan bu Cees bii ay jàmbaar dëgg lañu. Sëriñ bi na nga leen ñaanal, na nga leen ñaanal Yàlla gën a yokk seen pas-pas. Gis nga oto la koy defar ca suuf lay nekk, kenn du ko gis, mooy moteur. Xëy na man maa nekk ci kaw rek ñi ma gis, mais ñoom la ñu cay def, wallahi azim, man mi sa def ma ko. Ñu ngi leen di ñaanal waa am naa xadra tijaan, yal nañ bokk ci ñi nga xamante ni Cheikhuna Tidiane reconnaître na leen, ndax ñun loolu rek la ñu wut, yal nañu ko Yàlla defal. Ñii gërëm it imam Assane Cissé, ni mu ko waxee léegi rek, macha Allah, seeti nañ ko, moom itam ñaan na ci bis bi, yàlla na Yàlla nangu. Waaye ñu gërëm média yi, parce que ñii boobee ba tey ñu ngi def liggéey bu am solo ci télé bi, ci xadara bi. Ñu ciy jiital asfiya yi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla, asfiya yi kuy tudd kër Seydi Hadji Malick war nga ko ciy jiital. Macha Allah, tey jii direct lañ ko bëggoon def, waaye nag bu jinne sax la Dakar ku yëg daanu. Li xew mooy ziar général. Damaa wax te Serigne Fata, ma ne ko wallahi bu fekkoon teelu ñoo jàpp xadara bii, dañu koy annulé ndax ziar général, ndax ñun amuñu lu ëpp kër Seydi Hadji Malick. Waaye dañu koo jàpp ba pare, man leen nag ñaari yiw jàpp naa ne moo gën benn yiw. Ñu xadara branché wu ci leer yi ba màndi, xëy dem ziar yi Serigne Babacar Sy, jàpp naa ne loolu amul lu ko gën a rëy. Kon nag waa média bi ñu ngi leen di jaajëfal, jaarale ko ci asfiya yi, waaye njëkke ci it TFM, nga xam ne TFM it kii moo ci liggéey bu am solo, muy Cheikh Tidiane Samb. Annonce bi moo ko defar, moo ko fay ni mooy sama participation ci xadara bi. Loolu nag nit bu ko defee, Baye Ndiassé daan wax ni iza afadaka insaan bi faidatin fa lazim shukruhu. Nit bu la defalee loo xam ne yaa ko defal, waroon defal sa bopp, na nga ko jaajëfal. Mook frère am Abdoul Aziz Kébé ñu def ci liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di ñaanal yow sa frère boobu, lu ngeen dugg rek yàlla na ko Yàlla sotti ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye profité ñaanal suñu baay bi, Baye Khalifa Kébé, bi ñu jàppee bis bi la ci def ñaan, yàlla na ko Yàlla dolli wér ci barke Seydina Muhammad. Gërëm it ñii nga xam ni xëy na mën naa ni amaguñu doole bu baax, waaye wolof day wax ni kuy ram di la gàddu bu amee taxi du wàll ci. Muy ñii nga xam ni am na ci ñenn ñoo xamante ni presse en ligne lañu, ku mel ni ëtt bi TV, macha Allah, annonce TFM bi, ëtt bi promo, ñoom ñoo ñu ko defaral. Waa Terre Religion nga xam ni sunu mbokk mi Abu An bokk ci kër gi, Taalibe TV nga xam ni bari na émission yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñu koy àndal. Waaye ñi ngi gërëm it sunu frère Habib Kane. Jàpp naa ne kuy xool ñun ku ñu war a tudd rek lañu tudd, ñu ngi yor suñu bët di xool, mais boo tuddee bindee li nga bind, da ngay fexe ba mu am benn désordre. Gis nañ ko bu yàgg bi ne suñu mbokk mi defee si nañu ko gis, ñu nag moom suñu xamante bariwul. Keroog laa ko mos a gis man xale bi, waaye dafa am identité boo xam moom laa ko soppee, muy dafa sopp Serigne Babacar. Kon Habib, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal rek loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi gërëm baax Babacar Kébé. Waaw, nee na Baye Khalifa Kébé yónni suñu frère Babacar Kébé. Dañuy wax ni bët la koy fàtt du ko gis. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ah, Boubacar Samb Muxtafina, dañuy wax ni genn golo gudd na, waaye foo ca laal borom yëpp. Bu ñu tuddee Pape Amadou Faye, tudd Pape Mamadou Samb, képp kuy daayira dugg nga. Kon nag kaddu gi jàpp naa ne li ci kay li ci fii yëpp ak Thiès Prestige, su ma ko fàtte woon def ay Prestige TV, ñu bari ñoo dem ba jàpp ni fa laay liggéey ndax dama fay def émission. Di ko jaale sama doom Ousmane Mbaye bu Cheikh Tidiane Mbaye, waaye di gërëm it Thiès TV, macha Allah, ñoom itam ñëw nañ jàpp ci bis bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Nee na Thiès Info, ah, nee na Thiès Info da koy direct. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Foofu la ñuy yemale seenu kàddu. Ku nu bindul rek, waaw, fédération Serigne Maodo mu ñu koy souligner léegi, fédération Serigne Maodo si, ñoom itam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ku ñu tudd rek jàppal ni suñu bët xool tudd la. Yal na Yàlla fay ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan bis bi daal yàlla nañ ko def 100 at tàmbali tey ci barke Seydina Muhammad.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dul kenn may.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooloo mi, ñi ngi leen di nuyu, di ci jiital suñu sang yi, di suñu kilifa diine yi, di suñuy wéyjur, ñoom ñépp di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziyaare, di leen sargal. Waaye may nuyu jeunesse su Tijaniya bi yépp, di leen dalal fii ci Place de France, ñenn ñi di ko wax aussi promenade des Thiessois, di nekk occasion rek ci ñun feeñal suñu cofeel bu baax a baax ci li ngeen di def, di ci yëngu, ndaxte daayira yi ay école la de formation yoo xamante ni dinañu ci yar taalibe yi, yoo xamante ni dinañu ci jàngal taalibe yi, tarbiyewu ci taalibe yi, nit ñi di ci jàng seen diine, di ci xam seen diine, di ci xam àdduna. Waaye baneen bi gën a rëy mooy téye bi muy téye ndaw ñi, ca suñu leen bàyyiwul woon mën na am ñu dugg ci laneen loo xamante ni du lu Yàlla gërëm wala du lu ñuy wut mbaax gërëm. Loolu rekk dara fayu ko. Ca ay junni junni xale, góor ak jigéen, di ko fréquenter, di ci xam seen diine, di ci xam seen àdduna, di ci defaru. Kon loolu amul école bu ko gën a rëy. Ay école populaire la, ay université populaire la, ndaxte léeg-léeg ngeen récupérer koo xamante ni tëna waajuram, léeg-léeg ngeen récupérer koo xamante ni tëna waa école am, ngeen def ci loo xamante ni waa école am mënu ko matale, wala loo xamante ni ay waajuram mënu ko matale. Kon yéen, liggéey bu tol noonu, liggéey bu yaatu noonu, liggéey bu réye noonu ci citoyenneté, dans la construction d'une conscience citoyenne, ngeen koy liggéey. Lu sama agenda xat-xat, sañuma jaar fi nuyu leen, sargal leen, wax leen sama cofeel, wax leen aussi suñu disponibilité ci su ëllëgee yu mel nii wala yeneeni programme yu mu mënti doon, ngeen xam ni dinañu def kentalaay suñu kartan ngir accompagner leen ci, ngir jàppaleen ci. Bu dul woon dara, téye bi ngeen téye xale yi, ca xale nag foog mu nekk ci dara, foog mu nekk ci lii baa mu nekk ci lële. Téye boobu ngeen leen téye, moment bi ngeen leen di téye, def ci ñoom leer, loolu askan wi ameel na leen njukkal, di leen wax jërë ngeen jëf. Loolu daal moo doon kàddu yi. Nuyu leen, sargal leen, waaye sàkku ci yéen ñaan. Da ngeen di ndaw, Thiès aussi jël ndaw ni yéen, bokk ak yéen génération, bokk ak yéen ay xalaat, bokk ak yéen conscience ci ni réew fi réew mi toll, fi réew mi war a jëm, yëngu gi réew mi war a yëngu ba li daan am woon ni. Kon su ma Yàlla dimbalee indi ma ci yéen, nga xam ni ngoon gi ba léegi salaatul fatiha yi mi ngi daw ci dënn yi, su ma ñëwee dinaa sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu ñi ñu dénk bañ ñoo jéppi, ngeen ñaanal ñu ñi ñu dénk bañ ñoo mere.
Ngeen ñaanal ñu lii ñu ñu dénk, ñun ñu bañ ko trahir. Kon ñi ngi sàkku ñaan, ndax dañuy ay jeunes ni yéen, laxasaayu, takk suñu ndigg, am benn yéene rek, benn yitte rek rek moo nekk ci suñu xol: nan lañu mën a def ba liggéeyal Thiès? Nan lañu mën a def ba kay gii ñu yor, waa Thiès gis ci seen bopp, ba xam ni maire bi fi nekk de liggéeyal na leen ca défendrul ay intérêt personnel wala ay intérêt groupe? Loolu de yaakaar naa ci daayira yi, loolu de yaakaar naa ci sëriñ bi, yaakaar naa ci suñu kilifa diine yi, yaakaar naa ci muqaddam yi, ñu ñaanal ñu ci suma barke turandoo Seydi Ababacar Sy. Ngeen ñaanal ñu ci barkeem, lii ñu ñu dénk, ñi ñu ko dénk bañ ñu jéppi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo naa de, du ngeen ma fay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñi fi teew yépp, di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, Sërif Amsa Tijaani. Bala ma avancé ci kàddu, maa ngi ñaan ngir Yàlla ak Cheikh Sidi Ahmad Tijaani mi ñu bokk ak maamam yenentu bi, ñu teral ko ngir Yàlla ak jëmmam ji ñuy terale, ndax fu ñuy defee xadara, sërif dana bàyyi yëpp, bu amoon programme sax dana ko bàyyi ngir Yàlla, ngir teralee ñu jëmmam. Kon bu ñu sañoon, kenn ku nekk génnee hadiya teral ko. Sëriñ Sidi Ahmed nee na mu ngi sàkku ci mbooloo mi ñu teral ko. Nee na ku ko teral, Nee na dootoo teddati.
dootoo teddadi. Ba aljanna.
Ba aljanna.
Incha Allah.
Sëriñ bi nee na képp ku teral sëriñ Amsa At Tijaani, nee na doo tàggoog teraanga ba àjjana. Ñu def ko ndànk-ndànk rek. Mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ bi toog, di sëriñ Sidi Ahmed Ibnu Mawlana Cheikh Abdel Aziz Al Amin, Ibnu Cheikh Sidil Aboubacar Sy, Ibnu Cheikh Sidil Hadj Malick. Sëriñ bi, gàcce ngalaama sa wayjur, sa papa jàmbaar la woon, jàmbaar la woon, waaye teg ci piir. Damay wax ne man wilaaya, xam-xam, jaamu Yàlla, lu ci ne mën naa ko cee seede, waaye man li ma gën a neex ci moom mooy am jom. Sëriñ Abdou ku amoon jom la. Xam nga am jom mooy lan? Loo nekk nga fexe ba réussir ko, kenn du ne accam. Ñun ndaw ñi daan ànd ak moom mu jëg dundam 90 at, da nga naan ne ba yàgg nga wéet, boo amee jom yedd sa bopp. Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet. Dama ne mu jëg dunduk Sëriñ Abdou, dañ daan ànd ak Sëriñ Abdou, ñu dem ba yàgg ñu wéet, yedd suñu bopp, ndax di naan garab ngir bañ a nelaw. Man naan garab bëgg nelaw laa gis, waaye naan garab ngir bëgg a nelaw ci Sëriñ Abdou laa ko, bañ a nelaw ci Sëriñ Abdou laa ko gisee. Xam naa turu garab, ndax ñaare maa ko daan jëlalee Amérique di ko ko indil, taalibeem bu ñuy wax Omar Sylla di ko ko jëndal. Recevoir nit ñi ba minuit, nga naan garab goo xam ne pour bañ a nelaw la, ngir bañ a jaamu Yàlla, bëgg a jaamu Yàlla, loolu yombul. Kon ku amoon jom la. Dama wax ne nag ku ànd ak moom mission ba mu jógee ko fi, nga nekk ci leneen lu dul mission bi, mais amoo jom, amoo jom. Te liggéey bii nag dafa jaraloon Sëriñ Abdou lu ne.
Kóllëre la gum am ak ndaw ñi, ndax ñun Serigne Abdou bu ñuy laaj officiellement lan la mujj a def ak ñun, xadara la. Sorteem bi mujj Dakar lan la? Xadaratul juma, muy xadara national bi. Kon am nañu kóllëre guñ war a matal ak moom, moom la ñuy jéem. Sëriñ Hadi, jërëjëf. Sëñ Sidi Ahmed, sëñ Hadi dafa seeti Sëriñ Abdou ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal ci xadara comme bi nga jox Fata. Mu ne ko waaw, baax na, waaye li ma gënal mooy ma boole la ak moom, ndax bëgguma pëcc xoo am ci. Su ma la joxee ndigal Thiès, jox ko Dakar, day jur concurrence. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo doon benn, yëkkateendoo, tëralandoo. Ma dem seeti ko, mu ne ma ah, am na benn xale bu fi ñëw lële ñu def ca Ndakaar, léegi ñëpp ko bëgg a def. Mu ne wax naa Paate ne ko na ko jox sa numéro, ma bëgg dal ngeen jokkaloo, ngeen fexe ba àndandoo rek, yëkkateendoo, tëralandoo. Waaye man boobu xaw ma kuy Haadi. Foofu la Sëriñ Abdou yamale, joxuma numéro. Ba mu génn àdduna, Paate joxuma numéro, moom it Paate joxu ko sama numéro. Ma ñëw ci rawdu Sëriñ Babacar Sy di ko siyaara, dajeeg moom, mu nuyoog man, ne ma maa ngi tudd Pa Haadi Mbay. Ma ne ko Haadi Mbay? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, man de am na Haadi Mbay bu ma Sëriñ Abdou doon tudd. Ma wax ko li ma Sëriñ Abdou wax yëpp. Mu ne ma Sëriñ Abdou wax na la lool? Ma ne ko waaw. Mu ne billaahi wallaahi, Sëriñ Abdou waliyu la. Foofu rek lañ jàppante. Lii loolu moo andi it suñu ànd. Même Sëriñ Abdou bu waxutoon loolu te mu gis ne dafa war a ànd ak ñun liggéey, mu tàllal ñu loxo, mais dañ koy fekki, waaye looloo nu boole. Kon Hadi, ah, nga yokk muñ, yokk muñ, ndax mbir mi da nga dégg lu ne, waaye Sëriñ Abdou ku mu formé, ah, boo tukkalul àdduna rek ci yow la, ndax moom formation bu métti, formation militaire la yor. Dalay bàyyi ngay jéem a rëy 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 yooyu, mu suqi la, woo la ne la aywa, kañ dem tool ya, ngeen dem tool ya semaine, mu bàyyi la ak benn yére, benn yére ba ngay xeeñ. Loolu yombul. Ba tax na message am yi mujj ci ndaw ñi la ko jëmale, ñu bennoo, yëkkateendoo, tëralandoo ngir Yàlla ak sagu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Sidi Hadji Malick liggéey na ba jógee ko fi, kenn yabu ko, buñ ko yabee ci ñun la. Mbooleem réew mi samp na fa jàmbaar joo xam ne diine ji ak tarixa bi moo tax ak réew mi seen loxo ci biir, loxo réew mi, loxo Sidi Hadji Malick ci biir, ci côté politique, ci côté organisation, ci côté discipline, ba mu jug dunduk Serigne Abdou Al Amin, mu taxaw ci lim ci war a taxaw. Ma daaneel ci loo xam ne daf ñu mos a dal ci jamonoy Ablaye Wade. Réew mi dafa jaxasoo lool. Man en tant que kuy fréquenté sëñ Abdou, mais ma seeta, ma dem ci sawiye bi di xool Serigne Abdou, xàmmeetuma Serigne Abdou. Mu def discours bu tàng jëmale ko ci xale yi. Comme que moo ma waxoon ne ma boo ma gisatee ma def loo dëppoowut ak man xalaat, ñëwal ñu waxtaan ci. Nii la ma ko waxee woon. Ma dem seeti ko. Ah papa, ma ne dama xaw a jaaxle. Comme noonu mu daan def, si gi nii xool la, lan la? Ma ne ko ah, dama gis ndaw tariqa bi ñu tooñ leen, ñu jug nga dal ci seen kaw daal, xaw ma lan la. Waaw, mu ne ma jërëjëf ci laaj gi nga ko laaj. Ñoo am na koo xam ne njaboot la ci kër gi te mu ngi toog ci ruq, te la muy wax ci ruq ba daf koy gaañ, parce que ñun Yàlla dimbale nañu, Sëriñ Babacar Sy bàyyee nañu loo xam ne képp koo xam ne wéet nga def wala nga wax luñ war woo loo war ta wax jëmee ci ñun, dana am poson boo wann boo xam ne du la bàyyi ba bàmmeel. Te mu ne Sëriñ Babacar Sy nag li mu ñu bàyyee la ca gën a tuuti mooy nit nekk distance di wax ci ñun te duñ ko dégg. Mu ne looloo ci gën a tuuti. Mu ne fu ñu waay tuddee dégg nañ ko, waaye boo ñëwee rek am nañ kersay nekk di la tontu. Mu ne ma jërëjëf ci laaj gi nga ko laaj. Mu ne ma waaw, xale yi dañu xamul rek. Mu ne ma ñun jàmmaarloo nañu nguur ba jógee ko ci, Liñ ci jëlee xam nañ ko, mooy ay taalibe yu dee, ay taalibe yuñ dagg seeni loxo, ay taalibe yuñ dagg seen tànk, ay taalibe yuñ dagg daqi seeni liggéey. Lànk nañ duñ ci delluwaat. Ku ñëwati mel ni Firawna, ñu comporté woon ni Moussa ba Yàlla jëlee la fi. Du tee nag bu wéet wax leen dëgg jotee, ñu wax leen dëgg ba mu saf, waaye duñ génn bàkkoo. Nu ma taxale yi liñ bëggoon du ma ko def. Def discours bu taal réew mi, ma toppaat ci ay at di ko fay, mënu ma ko fay, mënu du ma ko def. Mënu ma te Cheikh xamal na ma ne kii fi nekk dafay jugee ko, waaye damay fexe ba mu rafet. Li sëñ Abdou moom ma ko wax, man moom Yàlla. Ba tax na mag la woon mu Yàlla baaxal, mu xam réew mi nag, daan ci def lépp lu mu ci war a def. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla, sëriñ bi, yal na Yàlla yokku leeram, yal na Yàlla wuutuñu ci moom, fayal ñu ko. Ah, bi ci defit sant ñi ànd ak ñun ci liggéey bi. Sëñ Pape Faye, jërëjëf, yow ak ñi nga àndal yëpp. Aadi tudd nañ ñëpp, kon duñ ci. Waaw, muxtafiina sëriñ Boubacar Samb, ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Defe naa haadi tudd na ñëpp. Ah, li ñuy wax nag, ñu waajal le 1er avril. Sëriñ Abdou dafa bëggoon, nee na moom moo ko wax, ajjuma bi mujj avant ñuy koor, nee na dafa bëgg ñu moomale ko Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, ba bu jotatee ñun ñëpp ñu dajee Dakar, defandoo benn wasifa adara, ñaanalante. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Dégg ngeen mu wax ko wala déggu leen ko? Moo ko wax. Discours am bi mujj, defe naa ku dugg ci internet bi da nga ko dégg. Mooy dafa bëgg ñu bennoo ci turu tariqa bi, waaye ajjuma bi mujj avant ñuy koor la ci taamu, te mooy le 1er avril. Kon ñuy ñaan le 1er avril ñëpp waajal ko. Waa Abnaaw Xadara Tijaan bu Thiès danañ déparé fii incha Allah, teel a ñëw. Bi ci desit, ñoo ngi demandé mbokku taalibe yi, xadara yi ñuy def, surtout bu Dakar bi, diis na te nit ñi 7 heures ñii dañuy fanaan si, ñii 7 heures dana leen fekk ca stade ba. Mais xanaa duñ leen bàyyi ñu toog ba guddi te duñ lekk. Xadara bi mujj def, def nañ 110 mbana, doyul. Ren ñu ngi bëgg a def 300 mbana. Basan yi, adara biñ mujj def dañ koy wax, am na pëccuxoo, am na fa dajji buntu stade bi ngir fekk ñu tëj stade bi. À partir de 2 heures fekk na stade bi fees na. Ñi nekk ci biti ñëw nañu, fekk laluñu ay basan ci biti, ñu fippu ne dañuy dugg, puus police yi, foncé. Keroog dama ne woon Yàlla ñu dafa sutura, waaye nit mënoon na fa dee. Te li indi loolu yëpp mooy ay basan lañ bëgg. Waxtaan nañ ak usine bu ñuy wax Sosenap, Sosenap la tudd defe na. 700 rouleau basan lañ soxla. Benn rouleau bu nekk 25 mètres lay doon, yaatuwaay bi doon 1 mètre et demi. Suñ amoon 700 personnes, ku ñu jëndal benn basan bu nekk 35 000 francs. Wàllu basan, ñu ñii gis ngeen tey bi ñuy def xadara, basan yi dañoo manqué, wër nañ fu ne. Te loolu nag war nañoo mën a taxaw réussir ko nag. Waaye bu ñuy waxee ne kuy ñëw andi leen seen basan, gis nañu xadara Dakar bi, góor ñeeg jigéen ñi di jaxasoo, te loolu tarixa bi diglewu ko, Yàlla diglewu ko, yenent bi diglewu ko. Ñuy ñaan wàllu basan yi, tàllal loxo taalibe yi. Sëñ Abdou nag sant ñu woon ut xaalis, xadara la ñu sant. Organisation bi moo soxla lii, moo waral ñu di ko demandé. Kon ñu ngi koy ñaan mbokku taalibe yi. Génnee nañ sax, man bi ñuy door xadara bi 3 at yu njëkk yi, damaa wax ñi koy organiser: bu kenn laaj kenn, bu kenn seeti kenn, lu ci daan am maa koy génnee. Bu sëñ Abdou daan ñëw, bu ma koy rendre compte, dama naan ko: sëriñ bi, lii kat benn autorité defu ci benn dërëm. Waaye loolu ay 3 millions, 4 millions moo ko daan def. Waaye buñ demee ba léegi, budget lekk gi rek 39 millions la. Bassan yi, facture proforma bi mu ngi ñu defal 20 millions 825 mille francs. Waaye sunu mbokk yi dañ naan: ah, gars yi de am nañ ci xaalis bu dul jeex te duñ joxe xaalis. Ku dul joxe xaalis kon fi ñu koy jëlee? Ñu ngi door, ñu ngi door. Instant bii ñu toll nii, génneegum naa 5 millions. Kon diis na, manta ñàkk ñu waxaale ko, def occasion wax ko mbokku taalibe.
Sunu sëriñ soxna Ndey Astu Si mu ngi fi teew, bu Mawlana Cheikh Abdul Aziz Al Amin. Soxna Ndey Astu, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sunu baay Abdul Aziz, sunu papa sëriñ Babacar Kebe, muy maam Khalifa Kebe, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye doomam Abdul Aziz Kebe, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu ko, guddal fanam, yokku wéram. Ah, loolu moo nekkoon kàddu yi, donte gudd na, noo ngi jéggalu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu jox sëriñ bi.
Waaw, parce que dafa bëri moo tax. Cheikh dañu bëgg mu toog te micro yi jottali sëriñ. Micro yi dañoo bëri quoi moo tax. Trois micro ngi nii ak deux cinq cinq.
ما له في الفتح زاني، نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني. سيدي الشيخ كل من لاقى يدري شيخ أنه التداني.
نحن أولاد التجاني
من أبوات المعاني. سيدي الشيخ تاءة في تاءة أو صولة ضد التواني.
نحن أولاد التجاني
من أبوات المعاني. سي شيخنا إن ربي قد حباني شيخ أن أسمى بالتجاني.
نحن أولاد التجاني
من أبوات المعاني. شيخنا فأضاء القلب الشيء قد نحو المعاني. يا أبا العباس يا من كنز وكنز الأماني.
نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني.
سيدنا الشيخ ولنا من نسيب
فوق غايات الأمان.
سيدنا الشيخ جاءنا خير عميم هبة دون امتحان. شيخ أنت كالغيث إذا ما صب يجري بامتنان.
نحن أولاد التجاني نبوة المعاني.
سيدنا الشيخ ولنا من نسيب فوق غايات الأمان. سيدنا الشيخ ملأ الوديان حتى أصبحت ذي الجنان. شيخ لم يغادر أي شيء من بحور وأواني.
نحن أولاد التجاني نبوة المعاني.
كند الشيخ ولنا من نسيب
فوق غايات الأمان.
سيدنا الشيخ جده فرد طبيب النفس مرآة الجنان. قل صل يا ربي عليه وعلى آل تفاني.
نحن أولاد التجاني
سيدنا الشيخ ولنا من نزيف فوق غايات
Jàng alxuraan rek benn aaya.
سري شأن آله الغر مع الأصحاب بحمول طهاني كن في سبيل الله حتى حدثوا كل مكان. Kenn du Cheikh wala namir nazif fawqa ghayatil. هذا رسول الله يوم نزولي
Waaye ku sopp borom gay na njaay loxo ci kaw ñu.
متقلدا بالحق والبرهان. هذا رسول الله يوم نزولي متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائك وستوا إليك أفوفهم بتفاني، يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من حربان، والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان، وعليك برد حد كذاك محمد في الموقفين به وفي الإعلان، وبوجهك الصافي بوصف باير مكالو أم الكتاب بقاتها النوراني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متعة الأجفان. يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفعال العاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي جازاك ربك عن بني الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الحنان. ما قال أحمد التجاني مرشدا فإليك يا ابن محمد هداني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صاحب الختم الرباني، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صاحب الفضيلة الشريف حمزة التجاني، أصحاب السماحة والفضيلة والسيادة، الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يشرفني ويسعدني أن ألتقي بحضراتكم في رحاب هذه البقعة المباركة، داعين المولى ومتضرعين مبتهلين أن يجازي عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد بن محمد السالمي التجاني. وننتهز هذه الفرصة كأفضل ما يكون الانتهاز لرفع أسمى آيات التهاني وأخلص عبارات التبريكات إلى الإخوة الذين بذلوا النفيس والنفس لإحياء هذه السنة المباركة الميمونة، وندعو الله أن يجازيهم عنا وعن الحضرة خير الجزاء باسم الخليفة العام للطائفة التيجانية الشيخ سيدي أبي بكر سي محمد المنصور، وباسم كافة الأسرة المالكية التواونية. ونختم بالدعاء قائلين: سدد الله خطاكم ووفقكم، وكل عام وأنتم بألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi bokk daje, ñu ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu nuyoo, kàddu ziyaara, kàddu tatagal, kàddu dalal jàmm. Ñu ci wuutu suñuy kilifa, la ko dalee ca xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, moo rakkam yu tedd yi mu feggool, Serigne Alxaaji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ak seen njaboot yu tedd yi nga xam ni tabaarakallaahu ñoo leen séq, ko dalee ci njabootu suñu baay Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha, njabootu baay suñu baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, njabootu suñu baay Cheikh Seydi Mouhamadunil Mansour boroom daara yi, ak njabootu baay Serigne Abdoul Aziz Al Amin, sunu njabootu baay Serigne Pape Malick bu Serigne Babacar Sy, sunu njabootu baay Seydi Ahmad Sy bu Serigne Babacar Sy, ak lépp lu taqoo ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ah, mu mel ni nag tabaarakallaahu dañu ñëw wutu fi rek sunu kilifa nga xam ni moom moo fi waroon a teew, di Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ci ndigalu magam kilifaam Serigne Babacar Sy mi nga xam ni mooy taaw, ak mbooleem njabootu Seydil Hadji Malick, njabootu Serigne Abdoul Aziz. Ñuy jiital ci nuyoo bi suñu sang bii nga xam ni moom jataay bi, di Chérif Hamza At-Tijani, di ko dalal, di ko wàcce wàccuwaayu maamam, ndax tabaarakallaahu ku ne xam na ni bu nu toogee fii tey di rëkk salaatul fatiha ak jawharatul kamal, di def suñuy istigfaar ak suñuy hëyla la, Yàlla ak maamam la. Te benn salaatul fatiha, wax naa ni ñun waa Sénégal bu nu dajaloo woon, li nu am yëpp ñu di ko weccee, li nu ci maamam defal duñu ko matale. Kon nag moom mooy boroom jataay bi. Wax naa léegi ni ku ko teral dootoo teddadi, ndax ku ko teral sikk newul ci ni maamam nga teral, di Cheikh na Ahmad Tijani, ndax alwaladu sirru abihi. Moom boo ko teralee teral nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla nag ku teral yonent bi rek mu teral la. Kon nag ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko tatagal, di jottali ko nuyoo bi nag ci moom, di fi nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp, rawatina nag suñu autorité yu tedd yi fi ne, Tabarakallahu, la ko tàmbalee ci monsieur le maire bi nga xam ni tey moo nu dalal, di Serigne Babacar Diop, di jottali ko nuyoo it ci préfet ak mbooleem autorité yi nga xam ni ñoo ŋànk dëkk bii di Thiès. Di am mbégte lool tabarakallahu ci kaddu yi mu fi yëkkati, te lépp ànd ak dal, ànd ak teey. Ñu nuyu bu baax sunu mbokk muy di Xaaji Fatah Sarr, nga xam ni moom ak waa abnaul xadara tijaniya, rawatina nag abnaul xadara bu Thiès, te Serigne Hadi Mbay nekk ca bopp ba. Serigne Hadi mook Alxaaji Fatah, xam naa Yàlla xam boole ñoom ñaar di ay jàmbaar, yaroo ci keppaaru Serigne Abdoul Aziz, moom mi suñu bàyyi Alxaaji Njaase Mbay radiyallahu anhu jur ko. Ku ne xamoon na bàyyi Alxaaji Njaase digganteem ak Serigne Abdoul Aziz, rawatina kilifaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk seen leer. Nuyu ko, nuyu kilifaam yu baax yi fi teew, Serigne Mansour ak mbooleem njaboot gi yëpp, ak njabootu suñu maam Tafsir Alxasan Mbay radiyallahu anhu. Ñu nuyu bu baaxit sunu mbokk yu baax yi nu fi fekk, nga xam ne ñoo ŋànk Thiès ak li ko wër ci wàllu organisation. Serigne Pape Ahmadou Faye, tabarakallahu, Baye Alxaaji Mangoone ak mbokk yi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom ci wàllu xadara bi, ñoom ñëpp ñu nuyu leen ci làmmiñu Serigne Moustapha. Xam ngeen ni Serigne Moustapha tey dafa am ngànt, te wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni wayjur wi nu bokk yilif di xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour daf ko jox mission ci wàllu ziyaar bi, te boobaak léegi gan yaa ngi wàcc si rek, moom moo leen di recevoir, moo leen di dalal. Bu nu ñëwee Cees it dana jaadu ñu jottali ko suñu nuyoo maam di suñu maam Alxaaji Xalifa Kebe, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Sëriñ Babacar a ngi fi tabarakallahu, ak taxawaayu suñu mag Sëriñ Abdul Aziz Kebe mi nga xam ni mooy commissaire au pèlerinage. Ñu nuyu képp ku fi teew nag, waaye ngeen may ma ma beral nuyoo sunu mbokk soxna yu tedd yii, ndax nag ci weeru jigéen ñi lañu toll, du dëgg, muy le 8 mars. Yaakaar naa bi mu paasee léegi yàggul. Soxna Ndey Astu Si bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo fi teew, waaye teewaaleel ñoom ñëpp. Ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, di leen féliciter, di leen ndokkeel ci seen weer wu tedd wi ak seen bés yu tedd yi. Di nuyu nag képp ku fi teew ci wàllu xadara bi, ci wàllu njaboot, ci wàllu mbokk, ci wàllu kóllëre. Di amit mbégte lool ci ñëwaat teewaat fii, ndax Yàlla dogal na daaw man ak Serigne Moustapha ñoo fi teew, muy xadara boo xam ne nag damay wax ni ku fi teew ñëw fi tànk ci li fi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu sotti ci ay leer, te leer yooyu mi ngi tàmbalee ci bu ngeen jullee seen tàkkusaan ba dawal lu war a jege waxtu, muy saatu ijaaba, ndax inna li rabbikum la nafaxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni seen boroom am na ay heure promotion. Waaw, mu ni heure promotion yooyu nag, ala fa taarradu laha, na ngeen koy dàkk. Ñu ni gannaaw takkusaanu àjjuma bokk na ci. Loolu waral suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jaarale fa nag xadaratul jumaati bii nga xam ni wax naa ni Sénégal bu dee am na lu koy téye ci ay keno, mën naa wax ni ci keno yooyu la bokk. Fii ak mi ngi fii jib nag. Waaw, feek naasiril xaq bil xaq yi ngi fi jib, salaatul fatiha yi ngi fi jib, jawharatul kamaal ngi fi jib, laa ilaha illa allah ngi fi jib, alkalimatul musharrafa allah mi ngi fi jib. Sénégal ci jàmm rek la ñuy nekk. Dafa am nag lu usuli yoon yi wax. Dañu wax ni darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Waaw, usuli yoon yi dañu ni jañ lor moo war a jiitu ci xëcc njariñ. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu firee ko ni balaa ngaa solu sangu. Waaw, balaa ngaa solu sangu. Waaw, ki sangu ba pare nag bu soluwul sax rafet na. Moo tax seen lii ëpp naa xeeb, ndax lii mooy sangu bi. Bu ngeen seetloo seen ñaanu maam Cheikh Al Hadji Malick ci ñaanu wasifa, dinaay wax ni bari na ku koy jàng ñaan ca la nga bëgg te fajuwul, yaa bàyyiwul xel baat ya. Ndax bokk na ci li tax ñaan nangu nga bàyyi xel baat yi. Waaw, lu muy tekki xam ko. Waaw, lu muy tekki xam ko. Waaw, soo ko defee rek insha allahu booy ñaan Yàlla di nangu. Bari na koy tàllal loxo di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan te dara du nangu. Waaw, may wax xale yi démb, ma ni leen xoolal Cheikh Al Hadji Malick dafa dajale mbooleem yi ñu mën a gàllankoor, mu tënk ko ci benn ñaan. Yi ñuy gàllankoor yëpp bis bu tekki koo rek am yoon. Cheikh Al Hadji Malick daf ni naauzu billahi min sharril kuffaari, mooy bu njëkk bi. Min sharril kuffaari mooy la yéeféer bu bari pexe. Waaw, yéeféer kese mënulul dara jullit. Ma ni yéeféer kese mënulul dara jullit, waaye yéeféer bu bari pexe mooy mënal dara jullit. Waaw, ndax till la bu sol mbubu bu bëy, moo tax mu ni min sharril kuffaari. Lum ca teg min sharri nasaara. Waaw, ndax tubaab yee fi nekkoon jël buum takk ci suñu loos, mu ne tubaab bu bari pexe it maa ngi ñaan Yàlla na ma ci Yàlla musal. Waaw, ñoo jëloon buum takk ci suñu loos te duñu ay jaam, duñu ay dara, ñu bëgg ñoo def ay jaam. Pexe mu ne ñu di ko tëral nag, moom li mu ci daj kenn daju ko ci Sénégal. Waaw, ndax tubaab yi ki ñu mënul a defal dara mooy ki ñu mënul a am jote ji ci moom ci wàllu logique ak ci wàllu xalaat. Te Cheikh Al Hadji Malick fexe woon na ba tubaab yi mënuñoo jote ci moom ci wàllu xalaat, ndax xalaat bu ñu tëral bu ñëwee teggi ko. Waaw, waaw, kuy tiim ay tubaab naan leen Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen, di ko jàngaloo sa njaboot ñu di ko dégg, loolu dara la. Bis bu ne ñu di ko dégg te xam nañ li muy tekki de. Waaw, mu dem Ndar dox 100 mètres tabax fa zawiyaam ñu di ko fa wax. Bu tubaab bi ba mbiibee trompette am ñu ni naauzu billahi min sharri nasara.
Mu ñëw Dakar, nga dox 100 mètres mu samp fa zawiyam. Bu tubaab bi mbii bee trompette am, nga ne naaudu billahi min sharri nasara. Ñu di ko dégg. Waaw, lum ca teg? Wa min sharri salaatini. Yal na ma Yàlla musal ci buur bu bari pexe. Waaw, buur bu bari pexe, ndax Yàlla dimbalee ci moom rek, li nga bëgg daa ko def. Ndax buur bu baree pexe, bu dee buur ba pare doole ca ba bari pexe. Xam nga dafa am lu Serigne Abdoul Aziz mësa laaj Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, daf ko laaj ñett, daf ko ni: "Serigne bi, man daal ñett jaaxal na ma." Mu ne ko: "Bu ñett yi ñal yan ak yan la?" Mu ne ko: "Sëriñ bi, damay gis ni buur du maanu mukk." Waaw, buur, mu ne ko, du maanu mukk, lu ko waral? Beneen bi ci des, lan moo tax alalu ndono du barkeel? Mu ne ko: "Bu ñetteel bi nag mooy lan moo tax sëriñu Sénégal mënuñoo juboo?" Dañu Cheikh tontu ko ca xikma ba, ni ko li tax buur du maanu, bu buur bu maanoo day yor di ko Yàlla, te Yàlla dafa fiir. Waaw, moo tax bu la defee buur, la mu lay gàllankoore ba doo maanu mooy loolu, fexe ba doo maanu, di tooñ rek. Te boo balaa ngaa yéeg nag, lu ne di nga ko wax: bu ngeen ma falee nangam, bu ngeen ma falee nangam, bu ngeen ma falee nangam. Boo demee toog, waaw, fàtte lépp, da ngay texe, te Yàlla lu koy roof. Mu ne ko bu ñaareel bi, alalu ndono, mu ne ko du sa ñaq, du sa ñaq, moo tax du la du barkeel. Waaw, keneen a sonn nga ñëw dundi. Ah, mu ne ko bi ci des nag, li tax sëriñu Sénégal mënuñoo ànd, pour man jàpp naa ni dañoo ñàkk fayda, ndax li war a tax nu ànd yëpp mi ngi fi. Waaw.
Subhanallah.
Lum ca teg? Min charri salaatini wa min wasirin. Maa ngi ñaan yal na ma Yàlla musal ci jëwrin, moom tam bu bari pexe. Waaw, léeg-léeg ngeen di lim na léeb naan buur aayul, dag yaa aay. Waaw, lu mu ca teg? Wa min wasirin wa jinnin. Waaw, jinne ju bari pexe. Waaw, mooy yi ñu gisul rek, te bis bu ne nuy soosale xol yi. Waaw, soosale xol yi, di ñëw di mën loo mënul, ndax Yàllaa leen ko defal, Yàllaa leen may tasarrufaat yi ñu am ba mën a dugg ci suñu biir te duñu leen yëg. Waaw, bari na kuñ naan boroomi jinne la. Waaw, surtout réew mi ñu toll léegi, bari na koy dégg ñu naan boroomi jinne la, te bu ko Yàlla wonoon jinne léegi mu dee. Waaw, sëriñ way jur sëriñ Abdou doon wax, nee na góor gi loo wax? Mu ni malaaka mi, malaaka mi. Mu ni ko: "Waaw góor gi, man dama mës a dégg sëñ Babacar Sy mu ni malaaka rafet na rafetaay boo xam ni misaaju doomu aadama attanu ko, bu koy gis di dee. Mu ni ko jinne it ñàng na ñàng goo xam ni misaaju doomu aadama attanu ko, ba bu koy gis di dee. Yow ngay wax malaaka yi, jinne yi rek, foo toll?" Mu ne ko: "Ah, xanaa ngelaw li rek, ngelaw lay jaar ma gis." Waaw day waaw, mu tax mu muslu ci, ndax léegi gis lii xew, kenn xamul lan la. Waaw, Serigne Cheikh jox nañu alerte fii ni ñu jinne yaa ñoo toj Congo, ñoo toj Zaïre, ñoo toj Rwanda, yeneen réew yi wër àdduna bi. Fii ci Sénégal yi bëri, réew yi ñu wër yu ci bëri jinne yi dugg nañ fi. Sénégal nag moo leen jaaxale ni. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg yoo xam ni wala nga yëg yoo xam ni da ngay xam ni rek ñoom la. Waaw, te balaa noo bàyyi rek ku ne gàddu yet wuti sa morom. Moo tax loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te bokk na ci li koy fànq nag mooy ñaan yi.
Moo tax Seydi Hadji Malick dugal ko ci wa min wazirin wa jinnin, lu mu ca teg summa zi xeqadin. Waaw, jikko yi ñaaw yi nag tàmbali ñëw, kañaan ak, waaw, kañaan nga xam ni moom, ah, Seydil Hadji Malick daf ni woon ba ma xamee ñeent laa noppalu, ba ma xamee ñeent, ba ma xamee ni xam-xam du jeex laa def sama daara, laa def sama ëtt daara, saa bu ma xëyee jël bind. Ba ma xamee ni it jëf du yóbbu nit aljanna, yërmande Yàlla, yërmande Yàlla lay dugal aljanna. Nee na lay def bu ma mënee def, bu ma mënul bàyyi. Ba ma xamee nit kañaan fankul muur, nee na laa bàyyee añaani nit ñi, ndax nit loo ko añaane añaane bu ko ko Yàlla yéenee ñàkk nga. Waaw, moo tax mu ne summa di xiqadin. Moo tax yooyu yëpp bay dugg aljana dañ koy dindi ci sa xol parce que amu fa place. Waaw, lum ca teg fammin. Waaw, fammin nag moom jar na ñun ñëpp ñu di ci bàyyiwaat xel. Waaw, muslu ci làmmiñ, làmmiñ wax, boyal sa làmmiñ di wax di wax di wax te li ngay wax xamoo ci tus. Waaw, boyal sa làmmiñ ci deru gor yi di wax di wax di wax. Waaw, bari na bari na ku dugg ci pax làmmiñ la ko yóbbee, bari na. Suñu maam Aadama bi ko Yàlla di tàbbal ci àdduna, daf ko joxoñ ni ko ñaari cëriñ ci yow yoo xam ne soo sàmmonteeg moom boo ñëwee ma dugalaat la aljanna. Sa làmmiñ ak sa bëy. Waaw, ni ko ñaari yi boo sàmmonteeg moom fi nga ne ci àdduna bi, boo ñëwee ëllëg ma dugalaat la aljanna. Tax nañuy wattu làmmiñ. Waaw, léeg-léeg nga gis koy wax di wax di wax ba dugg ci pax. Waaw, sawar làmmiñ dong. Waaw, ndax bari na lu ñu waroon a wutal frein te amul frein. Waaw, maa ngi koy wax benn jamono, man leen dañu ni dof bi dafa ñëw ci kër gi, fekk waa kër gi di bare dajale seeni bagage di tukki. Mu ni fu ngeen jëm? Ñu ni ko dañoo bëgg a dem ci dëkk sàngam, dafa am xew mu fa am. Mu ni mbaa yéen ñëppay dem? Ñu ni ko déedéet, dañ fi bàyyi xale yi. Mu ne xale yeeg ñan? Mu ne ñu ni ko xale yeeg dof yi. Mu ne ay dof ci biiri xaleel, balaa ngeen a ñëw ñu rey xale yi. Waa dëkk ba dem daje ca pénc ma, ni waaw dégg ngeen li dof bi wax? Ñu ni waaw, ah waa lu ciy pexe? Dof ba dem ba mu yàgg mu wëlbati bu ñëw ni leen lu ngeen di def nii? Ñu ni ko ah ñun kat li nga ñu wax moo nu jaaxal. Mu ne ah ba tax ba teelee na dem? Ñu ni ko waaw. Mu ne ah déedéet, loolu kay yomb na, da ngeen di takk dof yi, da ngeen di yeew dof yi ci digg kër ëtt bi, dem bu ngeen ñëwee yeewi leen. Loolu kay solution la. Xam nga kooku doful. Ndekete solution boobu nag moo nar a jur musibaam. Nu jàppaleen ñoom ñëpp yeew ci digg ëtt bi, ba xale yi ñuy fo, ñoom ñu dem doxi. Ñu dem ba boori tàkkusaan, xiif dugg na, sonn dugg na. Benn waaye doon dog tukki rek jaar fa, ñëw fekk ñuy yeew dof yi ci digg ëtt bi. Mu ni ah waaw, ku def lii? Dof bi gestu ni ko xanaa wax loo ëpp, wax lu ëpp, da ngay wax loo ba dugal sa bopp. Moo tax Cheikh Al Hadji Malick ni wa min fammin wa aynin. Waaw, aynin nag moom léegi booy boo ngeen xam ni seen téléphone yii la. Waaw, aynin téléphone ci la bokk, statut yii ci la bokk. Ndax dama mës a dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ni sëñ Babacar Sy moo ko wax ni ko nit mënula catu nit, nit mënula gémmiñ nit, nitay gémmiñ boppam mooy catu boppam.
Ah, lu tax Yàlla buur bu maanu la? Am na lu Yàlla def, am na ñu koy tekkee wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, dëgg la, waaye day fekk muy circonstance, du tayeef. Waaw, nekk nga ci sa kër, nit fekk la fa, fekk fa teraanga joo xam ni Yàllaa la ko defal, mu yéem ko, mu nga ne ko haza min fadli rabbi. Waaw, loolu la Zakaria, loolu la sayyidatuna Maryam waxoon Zakaria, loolu la Sayyiduna Suleymaan wax keroog bi mu nee jinne yi, te mooy afaarit yi, ba mu leen ne dem leen ngeen indil ma trône reine de Saba. Kii ni ko mën naa la koo indil ci diir, kii ni ko mën naa la koo indil ci fe xefe xippi, balaa ngaa jóg fi nga toog. Ba mu ko defalee, mu ne haza min fadli rabbi. Waaw, léegi nag li des mooy yëpp dooni ashkur am akfur. Waaw, waaye yow Yàlla wa defal la li mu la defal, bëtu nit tegoogu ci, nga daal di def sa statut, bët yëpp tegu ci, def sa statut naan noon yeeg nañu mer na noon yeeg xawma lan, ah, mbaa xol yaa ngi féex, xawma lan, toroxal sa noon. Yàlla ne ah, comme yaay def loolu nag, xaaral ma ñëw wan la. Waaw, ndax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum def ni woon Yàlla li mu bañ ci ëttam mooy bul bége xéewalam ba fàttali jumtuwaayam la. Waaw, bul bége xéewalam ba fàttali jumtuwaayam la, bul sonne nattoom ba fàttali jumtuwaayam la. Nattu ak xéewal bu ci nekk jumtuwaayu Yàlla la, ndax daf la ciy nattu, daf la ciy seet. Waaw, yow Yàlla defal la nga daal di génne sa téléphone ni àdduna bi yéen ñëpp xool leen. Yàlla ni kii weer na ma, kon nag dinaa ko xañ ba ñëpp yëgaat ni xañ naa ko. Waaw, nga tàmbali rek génn, yëf yi commencé di rot benn par benn, ñu naan dañ koo gémmiñ ak dañ koo lii ak dañ koo liggéey ak kenn liggéeyu la, yaa gémmiñ sa bopp. Waaw, moo tax Cheikh El Hadji Malick ne waa aynin. Waaw, ba ca mujj nag moom waa aynin, waa aynin. Waaw, su naa laaj Serigne Abdou, ma ne ko waaw, waa aynin mooy ñan ñoom Serigne Abdou? Ma ne ko waaw, daf ne waa aynin, waa aynin. Ayn moom xam nañ ko, waaye ayn laa xamul mooy lan. Nee na mooy taalibe bu bari pexe. Waaw, sëriñ bi nee na taalibe bu bari pexe, yal na ko ci Yàlla musal. Ah, te taalibe bu bari pexe nag mooy dugal sëriñam. Waaw, ndax dafa am sanction yoo xam ni Yàlla du sanctionné taalibe ba ko def, sëriñam lay dem sanctionné. Waaw, dafa am sanction yoo xam ni Yàlla du sanctionné taalibe ba ko def, danaan déedéet, kii defu ko, sëriñ ba lay dem sanctionné. Waaw, te mooy nga jox sa sëriñ cër bu ko Yàlla joxul. Moo tax bokk na ci tariqa bi lii rekki nitu Yàlla ci tariqa bi, nga woote woo loo doonul. Waaw, nga woote woo loo doonul ci tariqa bi, dañ koy rékki, sa xol day daal di wow ci saasi. Waaw, moo tax mu ne waa aynin, ma ne ko aynin nag yaatu na, ma ne ko bu dee taalibe bu bari pexe de, booy boo bu ñu ko génnee ci suñu mbooloo yi la cay des dootul bari. Waaw, taalibe bu bari pexe. Waaw, fexe ba ñi la warul woon a yab yëpp yab la. Waaw, fonk di sa tariqa, fonk di sa diine, fonk di say kilifa, dugg ci loo warul sa dugg, naan sama barke sëriñ attan na ko. Te Cheikh na Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu daf ni woon, bañ ko laajee ni ko lu la tëj ci sa taalibe, daf ni benn taalibe rek moo ma të.
Ñu ni ko kan la? Mu ni ki nga xam ni dafa naan lu ma neex def, sama barke sëriñ àttan na ko. Waaw, al irtidaau bi sawbil amni min makrillahi fi zunubi fa innaha aynul hilaaki, loolu la Cheikh wax. Waaw, moo tax ayn moom bari na. Waaw, dugal ci war a dugg yëpp, ndax boo waaw wax naa ko keroog ca xadara ba fële ca Mbàkke, ma ne leen Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ni Serigne Cheikh daf ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, gis nga li Yàlla di def, day jël këram tabax ci xur, day jël këram tabax ci xur, fekk kër noonam mu tabax ko ci tund. Ni la yow mi ci xur wi fexeel ba ki ne ci tund bi lu mu soxla ci wàllu àddunaam ak alaaxiraam na ko fekk, na ko jël si ci yow. Waaye yow boo demee ba yaakaar ne nag yow yaa war a nekk ci tund te war a woo ki ci tund bi, fu àdduna jëm? Moo tax dañuy wax rek, waaye am na loo xam ne amul. Waaw, léeg nga dégg ñu ne la waaw affairiste yi, man nag affairiste yi nee na Serigne Cheikh nee na affairiste yi mooy afaar yi. Waaw, man ko niroo nañ de affairiste. Nee na dafa dem Caire ñu di ko def loo conférence, nee na mu ni leen ci afaar yi laa ko bëgg a def, mooy afaar yi tu Souleymane yi, jinne yi su Seyduna Souleymane yor, nga xam ni chantier yi mu daan taxawal yépp ñoom la koy sant. Waaye liñ ko doon defal boo xoolee léegi moog li affairiste yi def ñooyam. Ah, ku yor projet, dama yor projet sàngam, dama bëgg ngeen investir bi, ku ne dindi ni ah man de mën naa ci nangam, mën naa ci nangam. Affairiste yi noonu la ñuy def bi. Moo tax mu ni ko jubluwuma ci affaire yi du Seydina Souleymane yi, waaye suñu affairiste yi lañ laa ci jublu. Waaw, dugg nañu ci biir këru diine yi di def affaire te doo xam la ñuy def lan la, doo xam ne ñuy def lan la. Moo tax mag ñi bu nit bëggaan gardaanjoo dara ni jox leen ma ko wala yen leen ma ko, ñu ne la déedéet. Waaw, dafa am benn kilifa bu ñëw ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, ni ko góor gi dama bëggoon, am na alal, dama bëggoon nga jox ma ndigal ci ma taxawal benn jàkka ju mag. Wax ko Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ni ko mën naa la cee jox ndigal, waaye ci condition nga wut 10 nit yu mel ni yow, ñëpp dugal ci seen loxo. Xam nga nit bu loolu amee rek mu barkeel. Bu ngeen gisee suñu kilifa yi mënoon nañoo taxaw ni ñaar ba ñetti njaboot indil leen ñu li ngeen yor ñu tabax nangam, waaye dañu ne déedéet, nañu seet njaboot yi rek, ku ne la nga am, boroom dërëm, boroom ñaar dërëm, boroom ñetti dërëm, ndax dañoo bëgg yiw ñëpp bokk ci, ndax yiwu ñëpp bokk moo gën te moo gën a barkeel. Waaw, waaye ñëw rek dugal loo war su dugal ko ca amul lu mu ca def, dem yanu yëfi jàmbur ñëw jox la, nga dajale rek naan saa waa ji daal mooy ponkal, wóorul. Waaw, moo tax moom aynin noonu la ko sëriñ bi firee, wa aynin wa aynin, lu mu ca teg nag wa shayaatini. Waaw, muy ñaari wàll nag, shayatinul insi ak shayatinul jinn. Seydi Hadji Malick maa ngi ñaan yàlla na ma Yàlla musal ci ñaar yooyu. Waaw, mu ne bu jinne bi garaawul, ndax tànk amul accès ci yow mënu laa yàqal, te bis bu ne nga jàng lu koy dàq. Boo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim dem na, boo jàngee qul a'uuzu bi rabbil falaqi dem na, boo jàngee qul a'uuzu bi rabbin naasi dem na. Waaye bi doy waar mooy shayatinul insi. Moom la sëñ Babacar Sy waxoon ni Da ngay sol sa mbasin mu sol mbasin, nga kaalawu mu kaalawu, nga sol sa koppati mu sol koppateem, nga sol sa marakis mu sol marakisam, ñëw ci sa ëtt yàqal la fa lu seytaanul jinni mënul yàq. Waaw, ndax loo wax ñun de, ah sëñ bi loolu de sañ nga ko, waaw, ah loolu de sëñ bi yow la, yow de sëñ bi li nga fi wax, waaw, yooyu yëpp shayatinul insi la. Waaw, te dañu leen di liggéeyloo nag. Waaw, dañoo am patron bu leen di liggéeyloo ndax xam na ni seen boso gën a efficace. Waaw, Iblis ba mu tëddee yàgg na, moom ma nga ca paleem ya mu nekk ca gannaaw mer Rouge, fa la tëdd moom di noppalu, di naan kafeem, di naan ataayam, ndax am na li mu bëgg, am na ñu koy defal. Waaw, ndax wax nañ ni dafa mës a dajale njabootam ñu ñëw, mu ni ku ne na nga wax mbon ngoo def lu ma yéem. Kii naan ko fekk naa ku fas yéene woon jaamu Yàlla, ma fexe ba mu naan sàngara. Kii naan ko fexe naa ni, fexe naa lee, fexe naa nit rey nit, fexe naa kii tur deret, waaye amul satisfaction. Ca lañ ko wax. Lu dul ki mujjee ñëw, ba mu ko laajee daf ko ni man de fekk naa ñaar ñu soppante woon te Yàlla tax, ma fexe ba teqale leen. Mu dindi cadeau ba mu doon, ba mu naroon a joxe ka jël raw gàddu ga, mu jox ko, ni ko yow mii yaa jara teral, ndax man loolu rek moo ma intéressé. Moo tax Cheikh El Hadji Malick boole ko ci ñaan, waaw, min charri shayatini. Waaw, shayatinul insi dugg. Sëñ Babacar Sy nag ni ku moytuwul boobu rek ñu dugal la. Waaw, kon su ko defee ah ngeen gën a jàppante rek, gën a ànd nekk benn. Lii ngeen boole, li leen boole moo ëpp li leen teqale. Waaw, wax naa ko ba tey, seen pas-pas ci Seydina Cheikh radiallahu anhu, ñi mu leen booleel, ku ngeen ci am rek doyloo leen ko. Waaw, ku Yàlla baaxe nag nga daje ku mel ni Seydil Hadji Malick, sa chance la. Waaw, moom damay wax ni chance am moom itam mooy Yàlla defal ko li mu ko defal, mu wëlbatiku geddu ko de, daf ko épargner. Waaw, li ko Yàlla defal geddu ko, daf ni Yàlla dencal ma ko ba ëllëg. Waaw, Yàlla di ko dencal nag, moo xam nam ko koy dencale, waaye fexe na daal moom ba amu ko fii ci àdduna. Waaw, lu ko waaye di waxalit xëy na sa xërte rek la. Waaw, waaye Yàlla defalu ko fi dara. Li ko fi Yàlla defal ku si néew la ñuy fekki ëllëg moo ko ëpp. Moo tax daan na wax moom Cheikh Al Hadji Malick ni ah raw naa doomu wolof, ni coow lee bari rek, waaw, coow lee bari rek, waaye raw naa doomu wolof. Li ñu bind xereñe ko ci diine ji, bu ñu ko lakkoon, man Maodo dinaa ko xereñewaat ba tegaat ko ci loxo jullit yi. Baal baal rek, ok. Barakallah. Jërëjëf.
Wax nga ñu kiiraayam mu doon sabaale Yàlla kii bindoon, wax nga ñu géej yëpp a dogoon lam sa samee way nga ko, wax nga ñu abraake ñoñam, wax la ko Fa mu jëm.
Barakallah. Jërëjëf, jërëjëf. Moo tax ku muy sa kilifa da ngay xam ne am nga chance. Waaw, ku muy sa kilifa na nga xam ne am nga chance. Waaw, yeneen yi ci des nag, waaw, maa ngi koy wax barki démb. Xam nga dañuy wax ni am na ñu wax ni Cheikh Al Hadj Malick ca ba ñuy gor jak saaw te muy jamonoy Mbooyo maam Cheikh Marouba di taalibe maam Borom Touba radiyallahu anhu dafa ñëw ni ko Maodo tawal. Waaw, Maodo tawal. Waaw, ma ne ku déggul nag da ngay yaakaar ni daf ko jox cër bu mu moomul. Waaye gis nga nitu Yàlla yi daanañ tooñante ci biir ak taalibe. Xam nga tooñante ci biiru taalibe. Kii Cheikh Al Hadji Malick, Sëñ Touba, Sëriñ Touba ko yar ba jël njabootam jox ko mu di leen jàngal. Xam nga ko du jaasi ah di maam Cheikh Marouba. Seydil Hadji Malick it xam ni moom du dof. Moo tax bi mu ko nee tawal, mu xam ni li mu ko wax mooy du tawal, daf ko ne ñaanal sa borom mu taw. Moo tax tegu ca baat, dafa daal di jël sajaada bi rek julli ñaari rakk, ñaan boroomam. Te am na ñoo xam ne nag Yàlla du delloo seen ñaan, te moom ci la bokk. Waaw, ba mu ñaanee muy taw di taw di taw di taw ba nu ñëwaat ni ko ah góor gi ndox mi bari na de, mi bari na. Nangoo naa ci sëñ Ba Malick mu ni keroog bi sëñ Babacar Sy dee waa Tiwaawan di ko ñaanloo ndax bekkoor, te dafa toog rek moom sëñ Babacar dégg ñu ni waa Tiwaawan a ngi baaw naan ci jumaa ji. Mu ni lu xew? Ñu ni ko ah nee nañu dañuy baaw naan. Mu ni waaw, ma toogal fi Seydil Hadji Malick, ñoom ñuy baaw naan te yëguma ko, du taw. Moom sëñ Babacar Sy mu ni leen du taw. Mag ñi ñaan am mag ñu ko yëg dégg ko dem wax ak mbooloo ma ni leen ah def ngeen lu ëpp de. Ñu daal di doog a dellu si nag ci sëñ Babacar Sy. Mu ne waa bàyyi leen ba àjjuma ngeen fekk ma ca rawdu Seydi Hadji Malick. Kuy dem di ñaani ngir baaw naan te yóbbaale ay bot ak parapluie. Ba muy dem def ni sëñ Abdou génneel ma sama bot yi te ñu téyel ma sama parasol. Sëñ Abdou nee na maa ngi bi ma ko génnee maa ngi xool asamaan si mi ngi leer nañ, dara newu fi ci niir. Nee na ma daal di daw génne parasol bi jox ko ka ko daan téye. Ah ndaan ah waaw góor gi moom waxam bi yéeme na di. Nee na loolu rek laa dégg. Nee na ma daal yëguma lu dul sëñ Babacar Sy dugg ci rawdu bi, asamaan si commencé di dajale. Waaw, nee na ñu jékki-jékki Tiwaawan lëndëm kuruus. Nee na jékki-jékki rek mu tàmbalee taw ba bi góor gi di génn, ba bi góor gi di génn ndox maa ngi sotti. Waaw, loolu
Waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay Cheikh al Mashaayikh fil islaami doona faqar.
Xalifata Cheikh wal Muxtaar
yaa fi di si ay fajal
Diine ay daanam ci ñépp.
Mam Abdu nee na bi utadoo te wéral
ku roy ci mbay.
Mam Abdu nee na bi utadoo te wéral
ku roy ci mbay.
Loxo ca kaw bi utadoo te wéral ku roy ci mbay. May dinga raw yawmal xiyaamati doo dégg rusaqar min albasi di madidin kamilin ramalin wa waafirin rajasin bëgguma Gi innahu moom rek mooy ki ko jaar day daane, Xalifa Mbay day daane, loxo ca kaw day daane, Xalifa Mbay day daane, Yesu ko daan kii rek moom mata far far leen ci Mbay, ku ci far doorus te kenn du la ree, far leen ci Mbay, ku ci far doorus وتنا عاش محمودا ومات محمدا.
te kenn du Waaye ku sopp Sëñ Babacar loxo ca kaw.
في حالتي يهدي وفي حالتي يقري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر.
Kenn du Sëñ Babacar.
Moom la def bi ko ñetteel maamu sang bii daf ko gane si, ndax ba muy tabax ca Tiwaawan daf ni kër gi may tabax dama bëgg dalal fi sëti Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Mu tabax ko ba mu yegg, ca déwén sa maamu sang bi ñëw di ko gane si, mu dalal ko fa nag, waaye muy jamonoy tàngaay. Ah, mu ñëw ni ko ah, ñu ni ko ah, Chérif de nee na daal bégul. Mu ne ah, lu xew? Ni nee na fi ñu ko dalal dafa tàng. Ca fulla ja mu ni ko nee leen ko foofu laa am. Ah, ni ko nee leen ko foofu laa am. Daane ah, xanaa xamul ni ci barke maamam mën naa am lu muy ragal, mën naa am sax du tàng. Loolu la ca teg, xanaa xamul ci barke maamam mën naa am sax du tàng. Sëriñ Abdou nee na mu jékki-jékki rek gis, te du jamonoy sedd, waaye dañu jékki-jékki rek gis asamaan si commencé niir, ñu jékki-jékki benn ngelaw lu féex lu sedd commencé dugg Tiwaawan ba nit ñu commencé sol ay pull-over. Waaw, nee na fan yi fi Chérif def ba mu jeex Tiwaawan tàngul. Waaw, kooku gën a fort climatisation centrale bi xanaa. Waaw, nee na fan yi fi Chérif def ba mu jeex, nee na mu tàgg ko mu dellu, nee na ci suba sa tàngaay bi dellu si. Waaw, mu ne ah, gan nag ñu leen ko waa góor gi, mu ne ah, ku am gan yokk reer. Waaw, yooyu dañu koy def di ko sante seen borom. Waaw, ndax Yàlla nag ku ko nekkal mu nekkal la. Waaw, salaamaaleykum. Xaji bis na nga def? Alhamdulilah, barakallahu. Kay ah, Sëriñ Idrissa Gueye mi ngi nii di doog a yegsi, tabarakallahu, ñu di ko dalal di ko tatagal. Mu wax ni ah, Sénégal di bu nu xamoon Cheikh Al Hadj Malick, moom sëñ Babacar mu ni Sénégal bu ñu xamoon kan mooy Cheikh Al Hadj Malick, nee na xam ko nit jaamuwul lu ko wecc. Waaw, xam ko rek, nee na nit jaamuwul lu ko wecc. Waaye ñoom dañoo nëbb seen bopp ba jóge fi. Waaw, wax na keroog bi ko Cheikh Al Hadj Malick di woo di ko jox mbir yi, daf ko ni mën naa leen ko yenul feek maa ngi fi, kenn du ma xam. Ma ni waaw, ñun niñ ci xam nag, kenn du ma xam ba ma jóge fi. Waaw, ñun liñ ci jot a xam nag moom loolu lan la? Waaw nag su ko defee tabaarakallaahu, boo amee kilifa yu mel noonu ñu fàggul la li ñu la fàggul, ah, boo yaafuusee rek ci yow la. Waaw, moo tax tabaarakallaahu, ah, daan ngeen dégg sunu kilifa yi daan ko wax ni sëñ Babacar Sy daan na wax ni ku for 10 dërëm Nee na jël ko def ci sa poos. Nee na ba nga xam ni lii 10 dërëm la, nga def ko ci sa poos. Nee na nga dégg nit ñi naan de 10 dërëm wadd na. Nee na yow bu mu la yëngal. Waaw, 10 dërëm bi réer na, mi ngi nii. Nee na yow bu mu la yëngal. Daan na wax ni it nga war sa fasu naaru góor. Nee na keneen ñëw fekk la fi nga toog, mu ne la: "Ah, wàccal sa fas wii, ma jox la weneen fas bu ko gën." Nee na nee ko: "Demal seeti ki waragul, man war naa ba noppi." Waaw, demal seeti ki waragul, man war naa ba noppi. Waaye léegi li xew kenn xamu ko. Waaw, li xew kenn xamu ko, te ku deful ndànk dañu la booleeg say kilifa, danañu dindi li nekk ci yow. Waaw, te loolu nag ñàkk ko moom al mooy lay jural alkande àdduna ak wàllaaxira. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag su ko defee, tabaarakallaahu, ah, sunu ñëw bi ñëw feddali kóllëre rek la, ñëw wan leen ni it lii ndigal la. Waaw, ndigal lu Sëriñ Abdou jël, xool ndaw yi mu wóolu, bëtam tege ci Sëñ Fataax mii. Bari na ndaw yu mu gis, waaye moom la wóolu. Waaw, bari na ndaw yu mu gis, bari na ndaw yu mu jëflanteel, waaye moom la wóolu ci lii, mu teg ko ci loxoom, di ko doxal ak moom, di ko doxal ak moom. Xanaa at yi mujj yi rek lañu xam xadara ba, waaye ba ko sëriñ bi di sos ak Sëriñ Fataax, ñu bari xamuñu ko woon. Mu defee ko na mu ko bëgg, na mu ko xamee rek, te mooy lu muy tàmbali lu nekk ndànk-ndànk la koy def. Man dinay wax ni kër gi, su ma gisee lu tàmbalee xumbute damay tiit, parce que loolu du seen mbir. Waaw, seen mbir mooy luy tàmbali ndànk-ndànk di jóg, ñu naan ah, di ko ñu koy xeeb, di ko xeeb, di ko xeeb ba mu xëy, waaw, mëdd àdduna. Waaw, te lii noonu la demee. Moo tax ku yebu rek, tabaarakallaahu, ah, dëgëral ko. Te li mu ci bëggoon it mooy dëgg, ndax dafa bëggoon njabootu Seydina Cheikh yëpp àndandoo nekk benn. Li Seydina Cheikh am ci àdduna, ci Sénégal, waaw, ñu dajaloo benn bis bu symbolique, mu daan leen ko defal fële ca Géejawaay. Mujj gi dem na fi ne ba ñu ngi naan sax Sëñ Fata léegi lañ ci waxtaan, mu ne ma gars yi de sax ñu ngi ma naan ma ndax duñ ko yóbbu ca nu mu tudd, waaw, stade bu bees ba. Ma ne ko dana fa yeggi de. Waaw, waaye nag buñ ko yàkkamti, bu nu ko yàkkamti, dama ragal ni bés danañ ko amal foofu ci Géejawaay, sàppe si di dem, di dem, di dem, di dem ba ca stade ba. Waaw, loolu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rekk ko yeeyoo. Waaw, te damay wax fii ci Sénégal, feesal jumaa ci xadaratu jumaa wala feesal jàkk du dara. Waaw, fii rek lañ koy defe, di ko mag, di ko ndamoo, waaye boo demee ci biti da ngay gis ñu feesal stade. Demal dëkk bu mel ni Indonésie, bu ñu bëggee xadaratul jumaa ci stade la ñuy loué. Xajatuñu ci jàkk, xajatuñu ci jumaa, xajatuñu ci zawiya. Ajjuma bu nekk ñu luye benn stade, foofa lañ koy def. Waaw, loolu, ah, wax dëgg Yàlla, te danañ ca yeggi. Waaw, Cheikh a ko wax te day am. Nee na sama tariqa dana yegg ci xat, dana yegg ci yaatu. Kii la jox tariqa bi, bés ba ngeen joxantee loxo jaayante, nee na keroog ngeen di mujjee gise bu ngeen bu ñaaraatee yowmal qiyam, ndax xat-xatu jamono. Waaw, bari na ñu may wax naan ma man Sëñ Abdou ma joxoon tariqa bi, keroog ba ma ñëwee ca saal ba jaayanteeg moom laa ko gëj a gis, ba ni mu duggee suuf. Kon loolu mi ngi bëgg a ñëw de, te day gën a yokk. Kon nag ku yebu rek waajal ko, te ku yebu rek yaatal. Waaw, loo mën ci yaatal def ko. Waaw, njaboot yi demoon gedd sax, jëli leen leen ngeen indi leen. Waaw, ndax bokk na ci mission Sëñ Abdoul Aziz loolu mu daan ko def. Waaw, Njaboot bu mu yëg ni ah am na lu la metti ba tax nga beru, mooy sol dàllam seeti la, ni la yow waroo bokk ci ñiy beru, fàttali la sa démb, fàttali la sa tey, ba sa xol féex nga dellu si waat. Kon nag ku génne ci rang yi woowaat leen ko, waaw, naxante leen ak ñoom rek incha allahu. Waaw, ndax am na loo xam ne nag kenn mënu ko bàyyi mu naax saay. Waaw, te am na ñoo xam ne nag dañuy fore, dañuy fore di foye njabootu jàmbur. Waaw, bu teyee nga génne lii, bu subaa nga génne leneen, te gis nga dëgg du xaajaloo, dëgg genn rek la. Waaw, ku ci nar a am difficulté xamal ni la mu yor du dëgg. Waaw, damay seetaan benn waaye mu bëgg a dëggal neen. Xam nga neen soo ko bëggee dëggal da ngay sonn. Man daal ci midi laa ko commencé seetaan ba 16 heures, mu bëgg a dëggal rek benn mbir, te xam na ni moom mi koy wax xam na ni du dëgg, ndax jàng na ci téere yi, xam na ni li muy wax du dëgg. Ah, nga bëgg koo dëggal nag da ngay sonn rek. Moo tax daa mujj ñaqatooy xet, maa ngi koy yërëm ba ma ne ah waa kii moom lii mu bëgg a dëggal metti na di, waaye boo dëggalee dëgg moom incha allah doo sonn. Waaw, bari na lu nit di def ngay yaakaar ni dafa dajale ay nit, dafa réunion guddi, réunion bëccëg, te fekk na defu ci dara. Ñii amuñu sax tal jot boobu, tal nañ leneen lu dul loolu, am na leneen lu ñu tal dem ci wa non, loolu duñ ko def, parce que xam nañ ni lii ñuy doxal seeni boroom a koy doxal, ñoom doxaluñ ko. Waaw, bis bu ñu weddee ni ñoom Serigne Abdoul Aziz ñoo ne ci seen ginnaaw di ko doxal, bis bu ñu ko weddee rek mbir mi daanu ci seen loxo, waaye moom moo leen di doxalal. Waaw, ku jug taxawit ba xëy daanu, keneen jug taxaw ci sa place. Waaw, ay soldaar lañu di doxal loolu. Su ko defee kon nag ñu ngi gën a encouragé waa Abnaawul Xadara ci taxawal lii, ci dëgëral ko, ci suuxat ko, ci def ko it muy daara. Waaw, li may wax waxtaan wi sax du farata. Waaw, daje bi ñuy daje gannaaw timis gi di waxtaan, xadara bi moo gën di farata. Waaw, xadara bi moo gën di farata. Buñ ko defee rek baax na, lu ca dolli ko rek naafila la. Waaw, buñ fi dajee wax jotalante, fàttalante, tabaarakallaahu, ñaanalante ba déwén, ñaan Yàlla mu may nu nu fekke ko ay at yu baree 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 bare. Ah, mu mel ni nag tabaarakallaahu ni ko Sëriñ Fata waxee rek, lu ci waay mën def ci jàpp ci na ko def. Waaw, ndax ni mu ko waxee rek la, ñoom amuñu dara luñ ciy séentu. Waaw, dañu bëgg rek mu gën a, waaye nag mbir bu am na fu muy yegg ci wàllu organisation, ah, il faut ay moyens jug. Waaw, bu moyens yooyu jugul, yàqu-yàqu rek lay jur. Kon nag tabaarakallaahu ñu gën a feddaliwaat loolu, wax leen ni Sëriñ Moustapha waxoon na ni bu nu ñëwee lu jataay bi gàtt gàtt nu feddaliwaat rek wàllu ziyaar bi, te ñaan njaboot yépp ñu waajal ko nañ ko daan waajale. Ah, xam naa ñépp seen ziyaar dana neex de, waaye ziyaaru waa Thiès moo war a dàq nag, ndax xadara jumaa ajjuma, xëy samedi waajal pour dem Tiwaawan, fekke ji ziyaar ba dimanche, la kilifa yay wax nga taataan ko, tàllal sa loxo, beesalaat sa jaayante ak njabootu Seydil Hadji Malick. Loolu ah, ku ko Yàlla defal nakkal na la. Kon nag Yàlla na ngeen ko muurloo. Su ko defee nu waajal ziyaar bi, ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm, te lépp lu ñu fa jële ci barke, ci yiw, Yàlla na ko Yàlla sotti ci réew mi, muy ndoxu jàmm, muy ndoxu barke. Te tabaarakallaahu lii rek moo jig Sénégal, jàmm ji moo jig Sénégal. Waaw, ndega ni si daaw bopp yépp wëlbatiku woon nañu, waaye gis nga li Yàlla di dogal. Ndega ni si daaw Ñëpp a ngi woon ci fitna. Waaw, ku ne di wut foo làqu, ku ne di wut foo nëbbatu. Waaye gis nga tey ñëpp a ngi naan nañu dem siyaare ji Mbay. Waaw, ndax nag mooy doktooru tariqa bi. Kooku kenn weddiwu, Cheikh a ko def doktooru tariqa bi. Waaw, kon nag su ko defee nu waajal ziyaar bi, waajal lépp, ñaan Yàlla it incha allahu bu nu jógee ci ziyaar bi nu waajal le 1er avril. Waaw, ca stade ba ñu dajawaat fa, delluwaat raxasuwaat lépp, waajal weer wu mag bi nag muy koor gi. Naa mbokku ndaw ko ndaay moom du ñu sawar ci loolu. Waaw, surtout nag koor goo xam ni dafa nar a tàng. Yal na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal na nu fekke ko ak jàmm, Yàlla bàyyi fi sunu kilifa yi. Bi nuy ñëwit tabaarakallaahu, njabootu sëñ Moustapha, njabootu sëñ Babacar, njabootu xadara bi la ñu àndal. Maa ngi nii feggoog suñu imam di imam Abdoul Aziz Kane, tabaarakallaahu, di boroom xam-xam, di sëriñu daara, nekk ca xadara ba di jàppalanteeg ñun ci wàllu daara. Mi ngi nii toog, ngi ànd ak suñu mbokk Mouhamadul Moustapha Mbay, suñu baay Alxaaji Galo Mbay, ànd ak suñu mbokk di suñu goro Abdou Abu Fay, ànd ak sunu mbokk di Alxaaji Moussa Ndaw. Ñëw fekk fi nag ni ma ko waxee léegi suñu doomu baay bii di Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Ñëw ak waa daara ji yëpp daal, kenn desul. Bu Yàlla dogalul woon xat-xat am, ñëpp ay ñëw, ndax Yàlla dogal na Thiès, damay wax ni ku ne am na fi cër, waaye cër bi fi Serigne Abdoul Aziz am rëy na. Waaw, ndax damay wax ni wëral Sénégal ba mu daj, doo fi gis kër gu tabaxu gu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moomal boppam bu dul Thiès. Waaw, moo taamu woon dëkk ak waa Thiès, moo taamu woon Thiès def ko muy bërëbam. Waaw, ku ñëw Tiwaawan boo laajee ñu ne la newu fi, xamal ni mi ngi Thiès. Loolu la Yàlla defal waa Thiès tabaarakallaahu, rawatina nag mag ñi waxoon ni Thiès mooy wanagu Tiwaawan. Kon nag su ko defee ñu ngi ndokkeel mbokk yépp, di jaajëfal bu baax sëñ Haadi. Haadi dafa baax rek, waaye moom laa war a sant, moom laa war a gërëm, ndax bari na bari na lu muy wuutu kilifa yi ci njaboot gi. D'ailleurs looloo tax sa sëñ Abdou Aziz sopp ko, ràññee ko ci njaboot gi, jël ko taf ko ci boppam. Waaw, ni ko day xale bariwuma lu may bindal xale lijaasa, ndax da daan wax ni lijaasa dañ ko war a mérito. Waaw, am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko sëriñ bi dama bëgg nga bindal ma lijaasa. Sëriñ bi ne ko lijaasa kenn du ko laaj. Mu ne ko da ngay nekk ci terrain bi rek liggéey ba mérito ko, boo ko mérité rek danañ la ko jox. Waaw, tabaarakallaahu, moom mii mu liggéey ci terrain bi ba mérito ko, sëriñ Abdou gis ni mérito na ko, mu yëkkati lijaasa jox ko. Waaw, may ko ci boppam lu mu mayul ñu baree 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 bare. Waaw, ni ko maa ngi nii, boo bëggee am accès direct ci man, njaboot sàngama ngi nii. Kooku Malick Faye mii la ko wax, ni ko Haadi Mbay bu ñëwatee lu mu la yóbbante ci man na yegsi. Waaw, am na ñoo xam ne soxlawuñu di taxawaalu ci ëttu sëriñ, farata rek a leen fay yóbbu, bu farata ba jeexee dem nañ. Moo tax moom tabaarakallaahu loolu la ko Yàlla defal, mu bokk ci ndaw yi sëriñ bi ràññee, ba boole koog baay yi mu am ak mag yi mu am fii ci Thiès, mu ànd ak ñoom di liggéey. Tabaarakallaahu, la ko dalee ci sunu njabootu maam Alxaaji Xalifa Kebe, njabootu baay Alxaaji Mbër Kebe radiyallahu anhu, ñoom ñëpp ñu ànd di liggéey, ànd koog tabaarakallaahu muqaddam yu baax yi fi ne. Ñu Xam ni rek tabaarakallaahu loolu mooy cëru Cees ci Tiwaawan. Ah, nu ñaanal ko Yàlla moom Haadi, yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal mbokk yi fi daje yépp nag, ñi jàpp ci bés bi, ñi ànd ak moom ci taxawaay, tabaarakallaahu, dawaayir yi, mboolem daayira yi fi teew, la ko dalee ci muqtafiina, mutamassikiina, action daara ji, université de Thiès, daayiratul mutahabbina yi fi ne, tabaarakallaahu, ànd liggéeyal Mam Maodo ak association Serigne Babacar Sy, Koskas, daayiratul ahbab, ñoom ñëpp tabaarakallaahu, ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Sant mbooleem ñi féetewoo ci wàllu toxal gi ci presse bi, tabaarakallaahu, la ko dalee ca Asfiya yi, Talibé TV, Thiès Info, Prestige moom daal, presse écrite beeg bu yëpp rek, incha Allah, ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, beral cant autorité yi, li ko dalee ci maire bi ba ci gouverneur ba ci préfet, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Ah, ñu rafetlu bu baax it organisation bi ni mu demee, mucc na ayib, ànd na ci dal, def nañ ko ci teggin, def nañ ko ci dal. Ñu ñaan Yàlla loolu Yàlla na ko Yàlla saxal te Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ah, tabaarakallaahu, ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi. Xam naa jaxasoo na, bari na, ndax ki fi waroon a teew bu ñëwoon, ah, dana gën a mat, dana gën a jub, ndax moom tabaarakallaahu bi ñuy julli tàkkusaan daanaka la ma wax affaire bi. Waaw, ni ma moom kat dafa mel ni maa bëggoon a ñëw ca xadara ba de, waaye dootuma mën a ñëw, ndax gan gi ma doon xaar ci tisbaar, Yàlla dogal na bi nu jullee tàkkusaan ba noppi la yegsi. Mu ne ma kon nag seetal ko ñoo mën a àndal rek ci njaboot gi ngeen dem, bu ngeen demee ngeen wutu fa xadara bi, wutu fi kilifa yi. Kon nag man ak suma mbokk yu baax yi ma àndal noo ñëw wéttali si Chérif Hamza. Chérif Hamza di sang, di ku baax, di ku oyof, di ku dal, tabaarakallaahu, yal na Yàlla lafal ko cat te Yàlla sàmm ko, aar ko. Waaw, seen jataay yi bu leen koy xeeb. Waaw, ndax li muy defar dafa bari. Waaw, li muy defar dafa bari, te bu ngeen ko xamoon, bu ñu fi defoon benn seconde sax, tabaarakallaahu, jar na ko. Kon nag nu ñaanal ko Yàlla moom tam, Yàlla gën koo dëgëral.
Ak Nguuda Mbay su al amin sunu Nguuda.
Waaw, Alxaaji Nguuda di sunu doomu baay, moom tam yor sunu bi, moom tamit ñu ñaanal ko Yàlla. Li nga ko ñaanal it, insha Allahu dana ko dal balaa yàgg rek mu ziyaare ji, insha Allahu.
Incha Allah.
Ah, ñu sant ñëpp nag, sant ñoom Oustaz Souleymane Sène, ñoom Abdoul Aziz sama wayjur wi, Malick Mar, tabarakallahu.
Malick Mar.
Ah, rawatina nag Cheikh Tidiane Mbaye.
Adama, Adama.
Serigne Adama Mansour, tabarakallahu. Waaye Cheikh Tidiane ba tey moom mi ñëw teewal xaaji du kenn, moom itamit ñu ñaanal ko rek Yàlla dëgëral ko. Xale bu nu bàyyi xel la, ñu ñaan rek Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko, te Yàlla mottali yéene wayjur yi ci moom. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi baalu ñëpp xaq, di jéggaluwaat ci kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla bu daje bi nekk suñu mujj daje, Yàlla nañ koy teewe at yu baree baree bari te moo ànd ak fekkeek tal, te réew mi Yàlla dolli fi jàmm, réew mi Yàlla dolli fi naataange, Yàlla dolli fi sutura, tabaarakallaahu. Yàlla sàmmal nu, aaral nu suñu kilifa yi, xalifa yi fi nekk, suñu njabootu maam Ahmad Baro Njegen, suñu njabootu maam Cheikhu Cenaba, ak sunu njabootu maam yu tedd yi fi nekk, La ko dalee ci xalifa maam Alxaaji Ahmad Baro Njëgën, wax naa ko léegi, Sëriñ Muniiru ma fa nekk, yàlla na ko Yàlla guddal, yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Waaye tabaarakallaahu, sunu njabootu maam bi ci Njaasaan ak suñu njabootu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, sunu Sëriñ Abdourahman Gueye, Tafsir Abdourahman Gueye, Sëriñ Idrissa ngi nii, moom mooy borom yëf yi. Waaw, moom damay wax ni nun ñëpp war na noo àllarba gu ne ñu jox leen àllarba ñoom, ndax seen maama waral Cheikh Alhaaji Malick dugg ci géew bi. Te bu Cheikh Alhaaji Malick duggul woon ci géew bi nag, nun ñëpp danañ daldi waaw wàlliyaani. Te wolof nee na koy wàlliyaan sa ëtt wootewul. Kon nag su ko defee ñu sant kër yooyu yëpp, ñaan Yàlla, yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla sàmmal nu sunu kilifa yi, Yàlla aar leen zahiran wa batinan. Di ñaan rek incha allahu yàlla na nu Yàlla yóbbu ci ziyaar beeg jàmm, yàlla na ñëpp tal ziyaar bi, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci biir ak ci biti, ba ku nekk mën a dem joxal sa ziyaara na mu ware. Ah, duyaat nandalu ba fees dell, ñëwaat nag affronter problème yi, incha allah lépp baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Ahmad Tijani, Cheikh Alhaaji Malick, Serigne Babacar Sy ak seen njaboot yu sell yi. Hada wa billahi tawfiq wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نحن أولاد تجاني أبوات المعاني، نحن أولاد تجاني أبوات المعاني. سيري شيخنا نحن أولاد تجاني أبوات المعاني.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.